Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa khadimi wa sallama tasliman. Yaqulu la ilaha illa Allah kulli wa la ilaha illa Allah Muhammadun sala alayhi lahu afdalu man arsalahu ilahu nabiyuna Ahmadu nurul anbiya wa nuru rusulullahi inda rabbiya kitaabu Ahmad ibn Abdillahi hazinati wasana li an lahi ziti bisiri makatibal tasur ahmadana muyassiran li masur satu fi lqur'ani wannabi ma jaadali bizairi walmakhfi hadani al ilahu bilkitabi wa binabil bila itabi rabbi ilahu wa nabiyu Ahmadu wasilati lo wa inni Ahmadu karamati kawni Abdallahi khadim abni ibni Abdillahi rasuluna Ahmadu zada lil ilah sala alayhi wa kafani dorala jazal ilahul muntaxa xayral jaza fi kulli saatin wa saati aljaza bi'tu bi la ilaha illa Allah sirran wa la ilaha illa Allah amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Addi borom Touba Serigne Cheikh Mbacke Serigne Sall, yàlla na fi yàgg loolu te wér.
Amiin. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Waa ki doon wax léegi doon jàng xasida yi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Diouf, nekk doom ci Baye Omar Diouf mu Serigne Saliou, nekkoon doon jàng-jàng mag moo tax mu rëy noonu baayam. Kon nag ñoo ngi ñaanal Baye Omar Diouf li mu doon jàng ci xasida yi, yàlla na ko xasida yi teeru teral ko, njaboot gu mu fi bàyyi yàlla na ci yàlla teg loxoom barke Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacke. Kon loolu lañ doon duggee. Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, asalaamaaleykum jullit yi. Ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi yeesalaat suñu njëbal ci maam Xaadim Rasul, di ñaanal suñu sang bi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou. Ni ma ko waxee woon ne ñaan gi hymne national lañ koy def, muy allahumma rabbana atina fi dunya hasanatan wa fi laaxirati hasanatan wa qina azabanaar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Yaa hayyu yaa qayyum, allahumma yaa maayi yaa daa'imu adem alayna Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke ibn Serigne Saliou Mbacke wammu anhu xurba ajalin bi jaayi Cheikh Ahmadul Khadim. Amin yaa rabbal alamin. Yàlla na ko yàlla nangul, yàlla na yàlla nangul Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Ñoo koy ñaanal fan wu gudd ak wér ba li mu yéene di ko liggéeyal yàlla ak yoon bi suñu borom def lu koy njortam. Waaw, sama sëriñ moom dafa ma waxoon nañ ci def ay kaddu. Kaddu yi nag du dara lu muy kaddu cant, ndax sëriñ bi ci boppam ñëpp xam nañ ko ci tabax daara ak jumaa. Ba jumaa ja noppee, kër gi noppi, daara la fiy tabax. Moo tax mbooloo yi fu sëriñ bi woote fu ne ñoom ñooy ñëwal seen bopp. Ñun dañuy yëgle rek la ca war ak la ca def yëpp taalibe yi ñoo koy def. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp ñu fi ñëw, fu nekk, diwaan bu nekk ak gox bu nekk, nit bàyyee ko fi ñëw, kenn joxu la benn, kenn joxu la paas, yow yaa indil sa bopp ngir ñëw liggéeyal sëriñ bi. Kon nag ñoo ngi sant taalibe yi ci turu sëriñ bi, di wax sëriñ bi ne ko Mbàkke yàlla na nga fi yàgg te wér, te yàlla nañu ànd ak moom di ko defi ay yoonu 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 yoon ba keroog yoom la xiyaam. Ci fondation la njëkkoon, ñii fondation bi gars yi gas nañ ko, ñu def fondation def deey boo ko xoolee war na ëpp ay 3 mètres wala 4 mètres, ndax sëriñ bi liggéeyam day wér. Coulage boobu rek boo ko gisee moom li mu suul ci suuf rek mën na tabax ay immeuble. Bu ko defee nag léegi ñu def ay briques, toll nag léegi ci dal bi. Dal bi moom laa la wax 700 mètres carrés. Xam nga boo ko gisee ñaari kërëb la, ñaari gamaat la, mu am ñu nekkee fi, am ñu nekkee ci ginnaaw, mbooloo mi yëpp ñëw. Noonu la liggéey bi demee. Ndax xam nga murid dañuy jaayante, ndax saa borom la inna lazina yubaayi'uuna innamaa yubaayi'uuna ladullaahu. Ndax ñi ci jaayante woon ak saaba yi karaam yi ci Hudaybiya taxaw ci Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ne ko jaayante nañoo ak yow, mu laaj deret. Noonu la murid di jaayee Xaadimu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Murid nag ñoom li ñu bëgg mooy ku leen di liggéeyloo, ndax Sëñ Tuubaa moo ne travaille comme tu devais jamais mourir et prier comme tu devais mourir demain. Am ñuy ñor, c'est le symbole de la foi et de l'action. Sëriñ bi da lay jaamuloo yàlla ba noppi di la liggéeyloo. Te naa la xamal sëñ bi liggéey ñax dara gënu koo foor. Deret tey soo ma jamono wala nga jam kenn kii day foor, waaye deret moom ñax fi muy jógee dafa sori ci yuqu ya. Waaye gars yi xam ne sëriñ bi li mu bëgg ak fi mu leen taxaw ak seen bëgg-bëgg moo tax ñu fi ñëw. Taalibe nag ay jàmbaar dëgg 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 lañu. Indi nañ seen ñaq, indi nañ seen alal, indi nañ seen lépp. Boo xoolee nii ndox mi fi nekk léegi, filmé ko ndox mi, xoolal filmé ndox mi nii, ku ñuy wax waa kër Maama Sew Diouf ñoo ko joxe ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ku nekk da ngay indi sa ñaq di ko jaayante. Loolu la mbir mi demee. Kon ne léegi li ñuy tëjee mooy sant ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou, yàlla na ko fi yàlla yàggal. Xoolal kii tout tànk la, filmé ko, xoolal xale bu ndaw la, ñëppay ñëw tournel, jël ko rek, jël ko rek nga xool. Gis nga xale la, ñoom ñëppay ñëw liggéey.
Xale yaa ngi fi, jigéen yaa ngi sa waañ wa, ndax li bëgg xale bëgg moom la mag bëgg, moom la jigéen bëgg. Kon nag ñi ngi ñaan sëriñ bi nga xam ne moom ñu jox ndigal, yàlla na fi yàgg lool, di ñu jox ay ndigal te dimbaluñu nag ñu jekku ndigal bi. Li ñuy ñaan nag moom, man saa su ne dama naan gars yi du ma leen ñaanal Allah ak taalibe laa leen di ñaanal ak bëgg sëriñ bi, ndax Sëriñ Tuubaa li ko am ñëpp bëgg yonent bi la. Ndax nee na billahi lazi laa ilaaha illaa huwa karimul alimul ayaati wa maati wa rakaati wa sakanaati maa seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg yonent bi moo ko may lépp, ñu nit murit bëgg sëriñ bi moo ñu may lépp. Bëgg sëriñ bi nag mooy bëgg sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou, di ko ñaanal saa borom daf ko fa nu gudd ak wér ba lu mu yéene di ko liggéeyal yàlla ak jëndu xam. Ñu ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp. Seen benn mbokku taalibe bu xeebu rek ku ñuy wax Murit Fall ànd ak gaa yu baax yi moo doon wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Mawahibou TV.
Waa Mouwahiboou TV ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay ak lu rafet lii ngeen di def, ndax fu ñuy liggéeyale Serigne Touba ngeen taal seen i oto indi ñëw indi seen i caméra ak seen i journaliste yu baax yi ñëw jël ko. Waaye li ñu leen bëgg a xamal mooy Serigne Cheikh Saliou kenn amul fayam, moom dafa Serigne Saliou tegoon tànkam rek la teg tànkam. Kon ñun ñii ñoo war a sant, ñun ñi yàlla dogal ñu ànd ak moom. Man nag bu ma santee Serigne bi te ñaan mu yàgg fi, may sant mbooloo mi ma àndal muy ànd liggéeyal Serigne Saliou, nga xamante ni international la, ñii ngi Europe, ñii ngi fu nekk, waaye saa yu ma wootee ku mënta ñëw it sa ñaq dina ñëw ngir barkeelu ci liggéey bi. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan képp ku fi ñëw yàlla na ngërëmal yàlla mi ngay wut tàbbi ci yow ci barkeb sëriñ bi. Jërëjëf.
Asalaamualeykum mbokk julli, rawatina mbokk taalibe yi, ñi ngeen di ziar bu wér si pas-pas bi nit ñi am ànd ko liggéeyal Serigne Touba jaaree ko sëñ Cheikh mu sëñ Saliou. Ñu ngi santaat yàlla bu baax di julli si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di santaat yàlla di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tawfeex gi ñu suñu borom booleel, boole gi mu ñu boole Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou, ñun de sunu lépp ak cant lay doon. Serigne bi ñu ngi koy sant lu mu yéeg ak lu mu yéegul, di ko ñaanal liggéey bi xam la koy liggéeyal Sëñ Tuubaa, di ko liggéeyal lislaam, ñu ànd koog moom, sunu borom defal ko si ndam sa mu yeggal ko si tey bakkanam jaaytu rasulillahi sallallahu taala wa sallam. Ndaxte moom de day jëmm joo xam ni liggéeyal Sëñ Tuubaa rek si la nekk, si liggéey si tool yi, si daara yi ak jumaa ji. Nit nag la nga xam rek ngay def, ndax moom nee na liggéey bi muy liggéey Sëñ Tuubaa xaarisu kenn, ku jóg mu dem, ku jógul mu dem. Doo gisee barab bii ñu ne fi muy barab boo xam ni lii ñu fi def lu tumurànke la, muy barab boo xam def nañ fi jumaa, def fi kër Sëñ Tuubaa, wëlbati fi dafa yéene fee def daara alxuraan. Ñu ñëw si liggéey bi, muy liggéey boo xam ni moom lu ma am loolu ko gënal. Kon nag moom nañ koy ñaanal yàlla guddal fanam, dolli wéram. Wax jépp ñaanal sëñ Cheikh dong lay doon ak cant ko. Wax jépp ñaanal sëriñ Cheikh Mbacke mu sëñ Saliou ak cant ko la, ndax dafa ñoo dimbali si lislaam. Ndax tawfeex gi ñu am si moom mooy ndigal yi ñuy sant ñu koy jëfee, si lañ suñu borom defal tawfeex fu ne, fu ñu mënee ne rek si kanam la ñuy jiital si jëfe ndigal sëñ Cheikh mu sëñ Saliou. Kon nag ñun ak cant la ñuy def, di sant waa kees gi ànd ak si liggéey bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Saa yi ñu jotee ndigal du ngeen ko waxee kenn du des, daanaka kees kenn desu fa. Kon nag ñu ngi sant mbokk taalibe yi, woote la dañ ñoo woote la, waaye ñi ñëw nag ñooy jàmbaar. Kon nag sëñ Tuubaa mi indi mbooloo mi, moo indi xéwal yi, moo indi lépp. Kon ñi ngi ñaan sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou yàlla yàggal ko fi, sa guddal fanam, sa dolli ko, ñu ànd koog moom. Liggéey bi suñu xol sedd na si bu wér a wér. Barab bi ku fi ñëw xam ne Serigne Touba mii si barab bi. Waaw, ndax sa Serigne Touba amul lu daara ak juma ak jàng ak jàngale ak liggéey, te sëñ bi si loolu rek la nekk, nekkul si leneen. Kon nañuy sant, baaxaw ñu nag di wax si rajo, waaye nag wax ji yëpp ak cant la, ndax ku fekkee démb bu fekkee tey war ngaa sant. Sant nañu bu baax a baax, lépp cant la. Di ñaanal nag Serigne Saliou mi nga xam ne lépp moom la, yàlla yokk leeram sa taas ñu ci barkeem ak képp ko ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu anna. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa taala wa barakatuh.